Mu def daal cheveux rouge.
Gars yi duñu laadum, ah laadum Sonko baa ngi nii. Waaw kay, maa ngi nii. Duñu ay cogal, duñu ay bali bali. Waaw kay, Sonko seul, yow fajar ñëw pointé di.
Fan nga jóge?
Zac Mbao.
Lan ngay xaar tey ci Ousmane Sonko?
Ah, ñun daal lu mu def baax na. Man foofu laa féetee, lu mu def baax na. Sama mbëggeel rek ma fi indi, leneen indi wu ma fi.
Am na solo.
Seul ñun waa Zac Mbao.
Zac Mbao ne leen Sonko seul, lu leen Sonko def rek bëgg na.
Non, bëgg ku sell ki moom rek la ñuy topp, moom rek ma lañ nooyee. Billaahi, dañoo kontaan, lu ñu am moo ñu ko defal. Sonko rek, yàlla na ko Yàlla may ndam incha Allah. Kontaan nañ trop, yéen tamit yàlla na leen Yàlla fay, amuñu seen fay.
Ñoo ngi rafetlu seen taxawaay.
Merci beaucoup Amin. Alors ñu daal di duggaat rek bu baax a baax. Voilà, ñu puus bu baax. Dafa mel ni que. Salaamaaleykum maman, noo def?
Sant Yàlla baax.
Waa yaa ngi si jàmm?
Jàmm baax.
Ah, tey da nga ñëw ci Ousmane Sonko woote bi wala lan moo la andi?
Waaw, mu sell mi de laa ñëwoon. Xam nga jaral na ma lépp. Bu wootee fu mën a nekk ma fekk si ko. Di koy ñaanal ndam rek ca kaw ca kanam.
Noo tudd?
Khady Jaxate.
Fan nga jóge?
Man Touba.
Touba. Touba nga jóge ba fii? Fi nga fanaan wala?
Ah?
Fi nga fanaan?
De, ci fajar laa ñëw. Ci fajar.
Ci fajar nga ñëw.
Waaw.
Lépp Ousmane Sonko rek moo ko waral.
Waaw, moo ma ko jaral.
Sa diggante ak moom?
Ah?
Sa diggante ak moom?
Ah, mbëggeel rek te Yàlla tax. Yàlla laa ko bëggee. Waaw. Dama ko bëgg ngir suñu borom. Bëggeewu ma ko dara ngir Yàlla. Yàllaa nu boole. Waaw.
Ak situation bi nga xamante voilà, maanaam tey jii nii nga nekk ci sa chaise roulante di daw ak moom, mu nekk loo xamante ni si lu xaw a compliqué la ci déplacement beeg yooyu noonu, du yomb, mais ñëw nga.
Waaye sant Yàlla rek. Xam nga kenn ku ne Yàlla moo xool la ko neex mu teg la ko. Waaye nu koy sant suñu.
Malgré loolu yëpp teg nga ko fee, yow nga ñëwal Ousmane Sonko.
Waaw, ndax jaral na ma ko. Waaw waaw.
Lan ngay xaar ci moom?
Ah, mu liggéey rek. Waaw, li ko ñu yaakaare, yaakaar ji mu am ci moom, mu bañ a tas yaakaar. Waaw, Yàlla may ko yéene ji mu am ci doomu aadama, Yàlla yeggale ko.
Boo ko doon lancé message wala sax nga am loo xamante ne bëgg nga mu dimbalee la ko, cri de cœur wala dara, lan lay doon?
Ah, moom daal mooy loolu rek.
Doxal sa soxla rek da ci.
Fàtte rek nanu xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, xëyal ko gontal ko ba fii. Waaw.
Yàgg nga Pastef?
Ah?
Yàgg nga Pastef?
Waaw, yàgg naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Solo, merci beaucoup.
Waaw, merci, waaw.
Ñaanal bu baax. Noo def?
Ça va très bien, alhamdulilah. Barakalla. Amadou Diouf.
Amadou, foo jóge?
Yëmbal.
Voilà, kon heure nga egsi fii?
Maa ngi egsi fi ay 9h presque, yaakaar naa 9h, 9h10 yooyu laa fi egsi.
Naka nga jàngate li nga xamante ne moom moo fi am?
Waaw, jàngat naa ci maanaam li kulunaa yi di wax, li noonu yi di wax du dëgg, parce que jeunesse bàyyi Ousmane Sonko. Actuellement 8 heures depuis lundi ba léegi maa ngi fiy baagante, te chaque jour day fees comme nii.
Lan la kulunaay di wax?
Ah?
Kulunaay lan lañu
Li ñuy wax mooy jeunesse bàyyi nañ Ousmane Sonko, te jeunesse tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak jeunesse bi, c'est une longue histoire, c'est une longue histoire, parce que daa fekk jeunesse bi nelaw. Ñun xam la moo ñu doon ñor dimanche dimanche, werante Barça Real, werante Balla Gaye Modou Lo, werante lamb, werante lamb. Ñun loolu rek moo nekk suñu activité. Ah.
Kon yow da ngay weddi le fait que yéen ci Sénégalais jàpp ne que Ousmane dafay def li pour nattaat xol Sénégalais yi ci biir, maanaam xolu Sénégalais yi di nattaat boppam daal ci Sénégal.
Ousmane da koy def ngir gën ñoo samp, ngir ñu gën a bëgg suñu réew. Ousmane da koy def ngir def ñu patriote, patriotisme, ñu bëgg suñu réew. Parce que xamul daal mooy li ma wax rek, Ousmane dafa yee ndaw ñi, parce que politiciens yi, Senghor dafa nelawal ndaw ñi, Abdoulaye Abdou Diouf nelawal ndaw ñi. Senghor dafa toog ba doyal jox Abdou Diouf nguur, xilaafa lañ ko def. Ñu pare mag Abdoulaye Wade jël même chose, Macky Sall jël même chose. Comprendre nga? Léegi ñooñu ñëpp dañoo yàq Sénégal. Léegi li ñu fi yàq yëpp, Ousmane Sonko mënu ko defar ci benn mandat. Ousmane Sonko laay wax, nguur Pastef mënuñu ko defar ci benn mandat, mënta ne. Benn mandat day durer 5 ans. Kon il faut que ñu may leen temps, ñoo leen fal, dañ leen may temps ñu liggéey. May temps boobu nag day boole ñu jàppale leen. Jàppale leen mooy lépp lu état bi liggéey ñu fësal ko. Lépp lu état bi liggéey dañ ko war a fësal, parce que fësal bi tamit bokk na si yéen journalistes yi, ngeen ñu dégg seen micro, ñuy waxtaan, ñuy wax suñu gis-gis si réew mi, ñuy wax lan la Pastef liggéey si réew mi. Imagine toi, dañoo jëloon accord de pêche yi, accord de pêche yëpp jox ko pour tubaab beeg naar gi, jox ko étranger yi. Mais bi Pastef faloo ba léegi gisoo benn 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 pêcheur bu kaas. Dañoo jëlaat licence de pêche yëpp jox leen ko. Ñaata yoon ngay dégg jàpp nañ suñuy lébu, jàpp nañ kii mool yi, waax yi Guinée Bissau, jàpp nañ leen fii, jàpp nañ leen fii. Bi Pastef toogee ba léegi déggoo loolu. Affaire agriculture dañuy jël engrais, dañuy jël engrais ak jiw bi, jël ko, ku bokk APR yaay am, ku bokkul APR doo am.
Loolu Pastef bi mu faloo la loolu jeex. Comprendre nga? Élevage tabaski danaan jot, ku bokk APR ñu jox la xar, ku bokkul kenn du la jox xar. Loolu Pastef bi mu toogee dafa jeex. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey jeex na fi. Injustice jeex na fi.
Alors est-ce que jàppoon ni que lii Ousmane Sonko def ko def uniquement pour préparer 2029 élection yi?
Non, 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 yaa ngi ree. Xam nga ne question boobu Ousmane Sonko daf ko préparé 2029, da koo def pour lan? Da koo def pour leeral ay ndawam, parce que xam na ne ndaw yi ñoo ko topp. La majeure partie ndaw yi topp Ousmane Sonko. Xam nga pour lan? Pour justifier wan ndaw ñi que ni tey jii fi ma nekkoon si yéen ba léegi maa ngi fay nekk. Parce que xam nga nag dafa mën politique, dañ ko koy nangul. Parce que yenn saay buloo bi, yenn saay politique da si rax. Xam naka la politique la raxee ba mu leer ñu xam ne lii politique. Parce que tey jii nii boo amee say ndaw, ndaw yooyu tey jii nii ñu gëm la, gëm la nga leen waxoon ba tey jii nii. Kon tey jii yow day baax nga jéem a rencontré ak say ndaw, xool fa lañ toll si yow. Day baax nga jéem a samp delluwaat, parce que ndaw ñi parti bi lañ la toppee. Léegi parti boobu noonu nga xam ne ndaw ñi si parti boobu lañ la toppee, day baax loolu nekk si gouvernement, day baax nga woowaat ndaw ñi, won leen ne ba léegi parti baa ngi existé, won leen ne ba léegi parti baa ngi existé. Yaa ngi dégg? Parce que parti Pastef dafa nekk loo xam ne daf ñu jëlee fu sori. Billaahi daf ñu jëlee fu sori. Parti Pastef moo tax tey jii nii Sénégal ku sañoon Pastef Cameroun yaa ngi ko fiy dégg. Ousmane Sonko nekkatul Ousmane Sénégal, Ousmane Sonko c'est Ousmane Afrique. Ousmane Sonko Ousmane Afrique la, parce que africain yëpp ay tiitaroo Ousmane Sonko. Kon merci beaucoup président Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Merci beaucoup. Solo, qu'est-ce qu'il y a?
Jaajëf.
Alors am na solo.
Dem taxaw ni ñu xool ci biir.
Ma xuus rek si biir daal di sàllal ñu ko duggaat bu baax a baax. Xool li ngeen bëgg a dégg rek wala li ngeen bëgg a gis. Voilà. Voilà.
Ci biir laa bëgg ñu xool.
Biir mënoo fay dugg nag.
Non, damay taxaw nii xool.
Noo def?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
La te Ousmane Sonko nga def nii, def sa mbaxana la wala lan la?
Gisagoo lépp.
Lan la? Lii lan la nii? Laadum bu Ousmane Sonko. Waaw, mais laadum yi tey lan la nii?
Vous avez bien lu.
Baax a baax.
Mat naa laadum wala matuma ko?
Ëpp nga laadum.
Lu ñu bëgg a tuddee rek ñu jël. Waaye.
Lu tax ngeen nangu slogan bi nii?
Ñun on ne fait pas de la politique. Ñun sunu esprit, sunuy conviction ak sunuy mouvement dépassé na la politique politicienne bu nit ñi daan def. Soxna si, ñi fi taxaw ñëpp, ku fëggul poche am ñëw, ñëw fi. Ku doon xaar ñu xont ko pour mu ñëw, ñëw fi. Ñun ay laadum la ñoo xam ne dañoo suur, dañoo fees, mat lu ñu bët, dégg projet, gëm ko nag, gëm ko moo tax ñu koy topp ba Tambacounda ba Kédougou. Bu ñu fa woowee ñu dem. Une autre question ñu dem.
D'accord. Alors lan la laadum bi di xaar tey ci ki nga xamante ne moom moo ko fi woo tey? Borom daral bi.
Je sais que nous n'aurons pas une surprise aussi gigantesque. Parce que quand les nihilistes attendent à ce qu'on entende quelque chose bi nga xamante ni ça va songer vers quelque chose qui va tirer vers une séparation, je pense que ñoom loolu rek lañu yaakaar ni loolu mooy prox ndoll bu ñu mën a jàpp. Ñun tey plus que jamais déterminé à écouter mu sell mi, mu waxaat ñu kaddu yu sell, kaddu yu jekk, kaddu yu wér, yu wóor yoo xamante ne buñ ko sukkandikoo ñu topp ci projet bi, bu subaa ñu daal di am li nga xam ne loolu lañ soxla, non pour ñun kese mais pour tout un Sénégalais.
Lan ngay wax diggante mag Jomaay? Parce que bu ñu nee problème am na seen diggante, jubóotunu ak tapin bu ñu watalee Jomaay, autant pour moi moom moo ko waral.
Madame, Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Ah, léegi loolu dindi nañ ko de, léegi Sonko Jomaay mooy aas.
Bon, vous avez posé une question, permettez-moi de répondre, d'avoir l'aisance de répondre.
Allez-y, réponds.
Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Tey man su ma demee ba am fit wala sañ-sañ ne man maay Jomaay, Jomaay mooy man, c'est parce que dama nekk di def ce qu'on appelle copie-coller, plagiat la. Képp ku fi ne moom mooy Jomaay, Jomaay mooy moom, plagiat lay def, te roy du rek pire. Ñun lu ñu gëm mooy Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sa làmmiñ ak sa gémmiñ ñoom ñoo ànd, soxna si. Chaque jour ñu laale nga matt ko mu metti loolu, mais ñoom ñaar du ñu tàqali ko. Buñ tàqali ko doo ma poser question, madame. Nañ continuer waat.
Alors ñu bëri dañu jàpp ne que Ousmane Sonko dafay def lii uniquement pour préparer 2029, wa ilaa sax mu nataat boppam ci xolu Sénégalais.
2029, c'est préparé depuis 2014. Depuis 2014, on est en train de nous préparer pour enfin avoir Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Saar yaa ko ciy teg, ñu teg ko ci boppu réew mi. Loolu moo nekk sunu bëgg-bëgg, nekk sunu mbébét. Loolu ci loolu lañ yàgg a dox. Waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak pexeem, ak tamit pexe seytaane ba li am am.
Et on en est fier. Lan moo tax ñu am ci fierté? Parce que jaar-jaar politique bu ñu jot a am, Pastef jaar-jaar politique bu mu def, bu nekkoon démb 2024 bi, bu nekkoon par exemple beneen parti la woon, du ñu doon am mukk candidat bay alternance di am. Kon nous, on a beaucoup travaillé, on a beaucoup soulevé. C'est de Yàlla. Quand on parle du cœur, quand on parle une chose qui est profondément touchante du cœur et une chose qui est importante, ça ne peut que se passer comme ça. Yenn téléphones yi mën nañ wadd parce que ñun xol la ñuy waxee, xol la ñuy waxee, du ndax xolu mer wala xëxët, mais dañoo bëgg, dañoo fier, dañoo fonk ko ñu àndal. Kon ba tey ma ñëwaat rek, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, parce que Bassirou Diomaye Faye, son excellence, je dis bien, astafirullah, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le pacte de Keur Massar, le fameux meeting de Keur Massar, ku ko fekkeewut dégg na ko wala gis nga ko wala séentu nga ko. Moom moo taxaw ne ñun sunu énergie bépp yëngu buñ mën ci def, c'est pour élire Ousmane Sonko président de la République du Sénégal. Kon ñoddi bu daggul, incha Allah dina dikk 2029. Mu doon yéen waa sunu mbokk média yéenay préparé anti Sonko wala préparé woo leen ko. Ñun daal ak Ousmane Sonko ak Diomaye ak képp ku ànd ak le projet Pastef ba ilaa ba jusqu'à ici repose, te Yàlla na yéex.
Waa ñaxtu, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi, moment bi ñi ngi war nañoo amal certainement seen li nga xamante ni moom moo di seen rassemblement par rapport ak fii.
Quand j'entends mouvement ñaxtu, c'est pour ñu ñaxtul kan? Ñoom ils disent dañuy ñaxtul askan wi.
Les Sénégalais.
Man je dis que dañu juum, parce que quand ils disent dañuy ñaxtul sénégalais, man je pense que ñoom dañuy ñaxtu pour manque de privilège, parce que ce pays regorge beaucoup de ressources, regorge beaucoup de richesses ak tamit beaucoup de dettes yi nga xamante ni daanoon nañ dëggul ci dëkk bi. Dama ni mën a leb 1000 dépense ci 10, ñàkk a mën a leb 1000 leb 10 dépense 10 moo ma gënal. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Man boo mënoon dem lebi 1000 ca àll ba pour andi ko sama biir kër, te boo yegsee ca kër ga man maa ko war a fay, ñun waa kër gi ñoo koy fay, mais 10 rek nga fay dépense. Def ko sa privilège di xont dëgg dëgg dëgg, di xont ay berger allemand, di xont ay berger allemand pour ñu lay mbawal, ku romb ñu ne ko mbaw mbaw wow wow. Doxuñu ci. Ñun lu ñu gënal mooy nga dem lebalil ma 10 dërëm kese yem ca, nga ñëw ci kër gi jël 10 dërëm yooyu yëpp dépensé ko ci biir kër gi. Ñun laadu mi ñu daal di ci mos, ku nekk mos ci. Loolu mooy jub jubal jubanti. Mën nañ ñëwaat.
Beaucoup am na solo.
Jàmm xewal madame.
Merci beaucoup. Alors ñoom laadum yu mag yi nag ñu ngi noonu, ñu ngi mbee di yuuxu.
Xar yi ñëw nañu, xar yi ñëw nañu.
Xar yaa ngi noonu di mbee.
Laadum yaa ngi.
Waaw, man dama amoon
Pol la, pol pol la.
Maanaam dama amoon lu ma bëggoon a wax rek. Gis nga Sénégal danoo tollu jamono joo xamante ni fi mu ne nii lu waay di jaay rek boo ci tuddee da ngay tudd Sonko. Ñu am lu ne.